Mbokki jullit yi, ñu dellu ànd ak yéen di sant suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo nu defal weeru koor, muy sangu mboolem weer yi yépp ci at mi, te mu matal ci biir weeru koor ndam lu rëy ak barke ak yiw loo xam ne si def na ko ci biir weeru koor. Mu wàcc ci biir weeru koor bokk na ci demee alxuraanul karim, mu nekk ak waaraate ak nekk saafara ñeel dóor dënni góor Yàlla yi ak ñu jub. Mu ngi sant sunu borom boobu di seede ni moom Yàlla moom rek mooy benn buur, di gëm ni Seydina sallallahu alayhi wa sallam ab sangama te ab jaamama moo ko yónni, mu def yonente bu ñu dikkal lu biir ci ak njub muy alxuraanul karim. Yal na Yàlla sax di dotti ay xéewal ak mucc ak sutura ak la am àndal ci ay saabaam ak ñooñam ak mboolem ñi xañ ci sunnaam abadan. Ginnaaw loolu mbokk yi, nu fàttali sunu bopp xutba gi tey ñaari baat képp la, muy gëm Yàlla ak ragal Yàlla. Nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a tàbbi àjjana, na nga saxoo ragal Yàlla tey tuub. Tuub nag ci weer bi nee na mooy caabi jëm, mooy nee na mooy taqwallaahi azza wa jalla, mooy ragal Yàlla rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee woon na kenn du dugg àjjana te du da ngaa gëm, waaye ngëmu kenn di su ko nangu te du da ngaa def sa bopp na ngaa def sa morom ni nga def sa bopp ci lépp nag ba ci lii nu dëgg. Sunu borom nee moo wax ni képp koo xam ne ngaa gëm Yàlla, man da nga maa gëm di jëf aw yiw, daañu la jégal say bàkkaar, daañu la jégal say ñaawteef yépp, te itam daañu la tabal ci àjjana da nga xam ne si dex ya ma ngay daw ca suufu àjjana abadan faw. Nee na loolu mooy joxe bu bir a bir a bir. Ña nga xam ne nag nee na dañoo weddi Yàlla, mooy ñu weddi aayam te mooy ñu weddi alxuraanam ji. Nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne si naar yi lañ dëkk, muy safara, yàlla ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit. Mu ni nag képp koo xam ne dangaa gëm te ragal Yàlla, yool ba ma la fàggul de bu rëy bu màgg la boo xam ne si diisu ko lim diisu ko natt. Su ngeen rafetalee te ragal Yàlla, saa borom nee na man de xam naa mboolem li ngeen di jëf li ne ci biir ak ci li nekk ci biti. Nee na su ngeen yéwénalee te ragal Yàlla boole ci, man Yàlla man ab jéggalaa ko la te yërëmaa kon laa. Mu daal di wax ne nag képp koo xam ne jëf na aw yiw, moo xam góor la moo xam jigéen la, te muy ay way gëm Yàlla ak yonentam, ëllëg de dinaa ko dundal dund gu teey fa ak dund neexe te dund mun faa ñàkk, dinaa ko dundal dund gu teey gu sell. Daal di giñ nag, dafa giñ ndax laam yi jëkk ci wala na ci yenn laam xas la, mel na dafa giñ ni wallahi man sunu borom bi bu doon nite loolu day giñ ni ñi def loolu lii dinaa leen fay lu gën a rafet lañ ma jëfal moom Yàlla. Su ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon wax bu rëy bu mat a dégg. Nee na boroom xam-xam yi, boroom baat yi, ñi Yàlla dimbali, bu ñu taxawul di digle aw yiw, di tere ay ñaaw téef, sunu borom dana wàcce ci seen mbir ku ñëw ëpp leen doole, not leen, teg leen lu metti, lu diis, lu jafe te duñ ca man dara. Xanaa wax kese di wax di dem rek. Kon bu jafe-jafe amee, nit ñëpp dañoo toogaat xoolaat seen bopp, waaw ndax lan moo xew? Loola mooy waral jub. Kon moo tax ilimaan yi yëpp ak borom xam-xam yi yëpp danay def alerte l'islam ni nañ bàyyi xel suñu borom, nañ gëm Yàlla, nañu ragal Yàlla. Su ko defee kon ñu delloo si xel yi, delloo si xel yi te sellal jëf yi, te sellal xalaat yi. Ndax kat borom ba mi daan wax ni fu mu dajeeg mbooloo mi bu ñu tàgg mu ni jaamu leen seen borom te ngeen ragal seen borom te ngeen moytu seen borom. Sa morom nag yow mbindeef nga, ku ñu bind sa morom la, waaye nag yem moo amul. Ndax commandant gendarmerie bu ko neexal ku mu fekk nit këram jàpp ko yeew yóbbu te kenn du ci man dara, xanaa di jëndi ginnaaw. Góor Yàlla gi su ko neexee mu fal, su ko neexee mu folli, su ko neexee mu fàdd, te dara du ko ci digal mbooloo mi. Kon moroom ñëpp ay moroom lañu, ndax ñëpp Waaye yem moo amul, ñu bañ a jaawale loolu. Kon ñu bàyyi xel suñu borom bu baax a baax a baax. Yawmal qiyaamatil akbar bi, borom barab bi ñëw na ku fa jëm, yaari yëf képp nga yóbbaale. Ba ci jiitu mooy sa jëf ju baax ji nga doon def, lu baax li nga doon yéene di ko wax, Yàlla yërëm la ci, tàbbal la àjjana. Ñaareel ba mooy lu bon li nga wanoon ginnaaw ngir ndigal yi Yàlla yi ñu ko tere, nga won ko ginnaaw, bañ koo jëf, bañ koo yéene, bañ koo wax, su borom yërëm la ci, yërëm la ci, musal ci safaan. Te ëllëg de ku faatu ba ñu dugal ci bàmmeel ba ñaanal la bay jóg bay dem, yaari gaay dina ñëw laaj la de. Kenn ki soxor na ba xamul kenn, ki ci des soxor na ba kenn xamul. Dina ñëw laaj la: waaw yow, kan mooy sa borom? Kan mooy sa yonente? Lan mooy sa téere? Lan mooy sa diine? Moo tax kuy ñaanal kii Yàlla naan Yàlla ko Yàlla may, Yàlla ko Yàlla saxalal aw layam. Bokk na ci jullee ak ñaan ngay ñu def alal ko lu war a yooyu yëpp, Yàlla ko Yàlla may mu mën a tontu ñu koy laaj. Kuy sa borom, kuy sa yonent, luy sa téere, ban diine nga nekk? Su la Yàlla dimbalee nga mën ne nag Yàllaay sama borom, moom it mooy sama yonent, Alxuraan ay sama téere, lislaam mooy sama diine, boobu fan mucc nga ci. Waaye jeexul, nga jóg ni ñaar ñaar, malaaka ni la taral, bala ngaa dem tontu ñeenti laaj. Yaram bi la Yàlla bindal leen, ci lan nga ko ràppal? Dund gi at yi li muy bari bari, ci lan nga ko jeexal? Wërsëg bi la Yàlla jox, nan nga ko fàggoo? Bi nga ko fàggoo ci nan nga ko dépensé? Loolu lépp di nga ko tontu door a jàll, wala benn daal fekk morom. Kon nag ñu góorgóorlu baax di fàttaliku nag li xëy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko waxal ni na ngeen góorgóorlu moytu àndandoo way fàggu yi di fàggu nañuy fàggoo ba amandoog ñoom nañu amee, waaye ñàkk fayda ba ànd ak way ñàkk yi dellu fekk yaa ngi ànd loxoy kese. Loolu lan moo koy waral? Yaa ngi woor, yaa ngi julli, yaa ngi jàng Alxuraan, natal sa ka, def lu baax, wax lu baax, di ko yéene. Waaye xas nga kee, saaga nga kee, sàcc nga alali kee, weelu nga kee, def nga leneen kee, def nga leneen kee ba àggal. Ñu réglé la, peese say jëf yu baax yi ëpp yu ñaaw yi. Kon àjjana moo yey na la. Nga wax war dum àjjana ni ñaadam ñaadam, ñu ni kenn ni jóg ni taral. Sàcc na sama alal de, ñu jël ci yi wa jox. Kenn weelu na ma, ñu jël ci yi wa jox. Kenn xasal na ma, saaga ma, ñu jël ci yi wa jox. Nga di ko def ba desal woo dara lu dul say ñaawteef. Ma ak Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Moo tax moytu leen ànd ak way fàggu yi di fàggu ba noppi ànd ak way ñàkk yi ñàkk. Ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ku tedd ki nag la mu doon wax lu mat a bàyyi xel la. Jaamu leen seen borom, ragal seen borom, moytu seen morom, moytu koo tooñ. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax. Li nu dëgmal nag muy ginnaaw ëllëg, Yàlla ci boppam moo wax ni: wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam. Képp koo xam ne da ngaa faat bakkan te tey ko, sa pay du dara lu tabbi jahannam. Yonent bi ni rey nit nag, rey ko ci fetal, paaka, jaasi, xeej, fit, sunguf, reen, xaatim, werd, fas, tifli, junj, joxoñ, lépp bakkaar bi benn la. Yàlla Yàlla musal ci lore. Su ko defee ku ci àgg, jigéen ñi bu ñuy dem marché yor seeni leget, kii mën naa dem ni laax lay dugg, kii ni mën na ni ceeb, kii ni maafe, kii ni leneen, kii ni leneen. Waaye ku dugg la ngay dugg, defal say leget waaxu dem sa kër. Kon mbir ma ku ca àgg, fa nga dugg yàgg sa borom rek fa ne, bayaan bi wax na ko léegi. Man ngaa seet ka la soob nga jox ko la la neex. Loolu kenn néew ci, dellu si waat toog jàpp sa njàmbur. Jàmm ji ñu war a wut nekkul ci kenn rek, ci ñëpp la nekk. Jàmm ji kenn ku ne sa loxo mu na ko ñëpp faggu, te jàmm kat lu dul jàmm caaxaan la. Yàlla nu Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit. Ja'alani Allahu wa iyyakum minal lazina yastami'una.